Alhamdulilah rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp ci fan yu màgg yi ñu nekk. Néegu Yàlla, jaamu Yàlla ya ko moom. Jaamu Yàlla yi dañu war di dimbalante, niñ ko waxee léegi. Comme neex laajal sa ndimbal jullit ñi, waaye dugg ci biir néegu Yàlla di fa yëkkati baatub laaj ndimbal dëppoowul ak li lislaam bëgg. Am na jàkk yu bari yi koy def nag, ba ñu bari sax buñ julleetee ndax dañuy julli ji wala dañuy laaj ndimbal. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mos naa def benn bés am ku yëgle ci biir jàkka ji lu réeram bëgg mu feeñ. Mu ne bu mu feeñ de. Yonent ne bu mu feeñ, ndax ci jàkka ji ñu ko yëglee. Nañ def néegu Yàlla yi muy néegu Yàlla. Ku soxla ndimbal nag, jokkool ak jullit ñi buñ génnee ci buntu jàkka ji, luñ mën dimbalee la ngir Yàlla ci Yàlla. Ku fi laaj ndax feebaram, yal na Yàlla saafaral ko jàngoroom, yal na Yàlla yombalal ko la muy dimbande ko ba mën a faju. Waaye nañ koy doxalee noonu moo gën a laab, moo gën a dëppoo ak néegub Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.